Once again, welcome back to Star TV Sport Bantaba. Benn tey ñu nuyuwaat leen rek bu baax a baax fii si biir lii di kër gi. Kon noonu leen ko far di gisee rek, as usual, dinañ far di waxtaanee si wàllum lii di tàggat yaram fii si biir lii di kër gi. Tey nag ñu am GFF financial manager bi, kii di Mr Ismail Njie, mu nga xam ne rek ne moom moo yore lépp lu nga xam ne rek ne ñu ngi koy seetu di ko gestu bu baax a baax si wàllum lii di koppar, ni ñu koy war a frais si wàllum lii di football, especially national team bi ak under 20 bi ak female football bi yëpp bu ñu waree tukki. Nekk nag nga xam ne far na di dimbale lii di Gambia Football Federation. Gis nañ nag ne coow la far di am, astuma jógee ko ñun ñii di media bi, fan la xaalis bi jaar, fan lañ ko dugal, lii bëri na, lii bëriwul. Tey nag ñu ñëw waxtaan ak moom, comme noonu ko déggoo rek, waxtaan ak Sara si kàllaama nasaraan. Tey rek ñu bëgg a ñëw rek pour waxtaan ak moom tamit rek si kàllaama wolof, mu nga xam ne rek ne moom la askan bi dégga, ñu jàngal si lu nga xam ne mooy xew. Ndig ne fekk xamuloo luy xew rek, spéculation dafay am. Tey nag moo taxit ñu indi ko fii pour waxtaan ak moom fii si Star TV ma Sport Bantaba. Kampo, ñu bàyyi la nga nuyu.
Waaw, jërëjëf. Am na ñu ne good morning to our wonderful viewer. Lépp last week ñu nga amoon Ousmaila Njie, GFF senior financial manager. So ñu ngi ko wane welcome to Star bi na first time. Te bi tey mu nekk second time bi bële daf ko living daa wax si English. So bi na gën a wax si tamit si olof pour listeners ni gars yi mun a xam naka la GFF day spend xaalis ak fa la xaalis bi day dugga ak xanaa football dafa seer, but it's good tey mu ngi fi tamit for the second time. So show bi it's going to be very interesting show. So na guys stay tuned, enjoy the show.
All right, thank you very much. Rek balaa ñoo dugal kii di Mr Ismaila, su boobaa rek quickly rek si ma head round out bi, si lu nga xam ne rek moom lañ bëggoon a gën a waxtaanee, waaye lu ñuy waxtaanee rek mooy Mr Ismaila la ñuy gën a waxtaanee fii si biir programme bi. Dinañ dem xool yi lu nga xam ne rek ne mooy Gambia national team bi, jamono bu nga xam ne nag jot nañ xibaar ne national team bi du am test match si octobre calendar bi. Loolu nekk na lu nga xam ne rek ne dinañ si indi yaatal si kanam fii si biir lii di ama programme bi. Si national team bi qualified na, yaakaaroon nañ ne waroon nañu am lii di international test match bu nga xam ne rek ne daf doon boost lii di moral team bi ak kii di coach Tom Ndaw yu nga xam ne rek bëggoon na invite si national ama team bi. Waaye nag loolu gis nañ ne nag ne antuwut, amut. Waaye nag dinañ si indi yaatal, dinañ si gëstu tamit lana waral national team bi amut test match. Xam nañ ne Gambia tam ñu ngi am two important games yu nga xam ne ñu ngi ko war a play si November calendar bi, mooy World Cup qualification bi. Dinañ play against ñii di ama Burundi, su boobaa nag dinañ play against ñii di Ivory Coast. Loolu nekk lu nga xam ne after loolu rek Gambia dina war a dem foofu si biir lii di ama Ivory Coast pour play lii di Africa Cup of Nations bi. Benn tey kii di Musa Barrow mu score another goal foofu si biir lii di Al Tawan, foofu si biir lii di Saudi Arabia, digganteem ak kii di Badamosi. Ñoom nag ñoom ñoo win 3 goals to 1, ba tax na Al Tawan ñoom ñoo nekk second si league bi. Benn tey foofu si biir lii di GFF league bi, GPA ñoom nag ñoo yónnee bataaxel seen coach bu nga xam ne jamono bi tàggoon ak ñoom, moom mooy kii di ama coach Ibu Jara, mu nga xam ne rek mu ngi woon foofu si biir di GPA. Waaye jamono bi nag ne gis nañ ne ñaar ñi tàggoo nañ, waaye taxul ñi di Gambia Ports Authority ñoom nag ne thanks nañ kii di ama coach Jara si nekkam bu nga xam ne rek nekkoon na ko ak lii di club bi foofu si biir lii di ama GPA. Lamin Jaaju nekk foofu si biir lii di Grenoble, moom it jamono bi gis nañ ne door na lii di trainam foofu si biir lii di France, di waajal nag lii di ligue bi. Moom it di Lamin Jaaju nekk ndaw lu nga xam ne mu ngi woon foofu si biir lii di Soudan. Ñu gis nag ne xeex amoon foofu ba tax na nag ndaw li génn foofu, jamono bi muy foofu si biir lii di France. Benn tey beneen ndaw lu nga xam ne gis nañ ñu def jaloore mooy kii di Ousseynou Sour, nekk foofu si Australia. Moom nag nekk ndaw lu nga xam ne démb gis nañ ne score na ñetti goal si game bu nga xam ne nag ne teamam bi win nañ ko 5 goals to ama 2-0 foofu si biir lii di Australia. Lii moo nekk lu nga xam ne nag ne ndaw li mu ngi koy def. Benn tey suñ bàyyee ko foofu tamit dinañ gis tamit rek lu nga xam ne xew na foofu si biir lii di ama Serekunda West Park bi. Jamono ne coow li nag xaw na faa jógee diggante Gamfoot ak ñii di Serekunda West media page bi. Gis nañ ne nag ne ñoom it ñu ngi wax ay kàddu yu nga xam ne nag gis nañ ne gaaral nañ ko fa si lu nga xam ne dem na si park bi, mu nga xam ne rek moom lañ am jamono bi, di wane nag ñoom nekkuñ di bénéfice si koppar yi nga xam ne rek ne Gambia Football Federation ñu ngi koy defal yeneen zones yi. Loolu nekk lu nga xam ne dinañ ci gestu fii si biir lii di kër gi. Kon nag lii moo nekkoon lu nga xam ne rek dinañ ko indi fii si Star TV Sport Bantaba. Lu ñu def rek mooy dinañ bàyyi suñ guest bi rek, kii di Mr Ismaila, su boobaa mu nuyu askan bi, ñu dugg si biir lii di waxtaan bi fii si Star TV Sport Bantaba. Jërëjëf Mr Ismaila, thank you very much si honour invitation bu nga xam ne rek def nga ko pour ñu waxtaanal askan yi réew yi Gambie, ñu nga xam ne yaakaar nañ di gis ne, you know, saa yu international match amee rek, coow dina am, you know, lii bëri na, bëriwut, bëri na, bëriwut. Tey nag bëgg nañu xam, waxtaan ak yéen si yéen amam, you know, la lii dee demee.
Baax na, jërëjëf. Su ma sante Yàlla, gannaaw loolu, sant leen waa Star TV, Parce que comme nu ma ko waxee woon, bu ma demoon si programme yi Sara, Star TV mooy the first media platform bu ma musa dal si waxtaane mbiri football ak ni ñu ko dépensé. Gannaaw loolu tamit, léegi maa ngi delloo nuyoo, di nuyu viewers yëpp, di leen wax ne asalaamaaleykum.
Thank you very much. Kon nag ne lii moo nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaan ak Mr Ismaila si lu nga xam ne rek mu ngi jëm si wàllum lii di football. Mr Ismaila, first of all rek ñu waxtaan si wàllum lii di ama national team bi. Gis nañ ne nag sax du national team bi sax, waaye dinañ mën a waxtaan si lépp lu nga xam ne mooy dem si wàllum lii di football, because under 20 bi suy génn, koppar a koy finance, under 20 bi, female football national team bi. Waaye nag gis nañ ne réewi Gambia ñu ngi gën a concern mooy di female national team bi, mooy male national team bi, mooy Scorpions yi. Saa yu ñu war a tukkee rek, gis nañ ne GFF day far di laajte budget bi bàyyeekoo si ministry. Waaye nag gis nañ ne léegi léegi tamit du doon génn nag lan moo waral, lan moo dee nekk budget bi. Waaye game against, last match against Congo, gis nañ for the first time, you know, mu génn on social media ne GFF lii lañ laajte ministry, 21 million, waaye joxuñ leen ko. Foofu nag coow li bëri woon, askan bi ne waaw, lana waral 21 million si benn match? Mu dem sax ñu gis ne amoon na match bu nga xam ne Gambia play nañ ko seen diggante ak ñi di Mali. Loolu double tie la woon diggante Gambia Mali. Ñu gisoon rek Standard, loolu mu ngi nekkoon March 31st, 2023. Ñu gis rek ne Gambia government gave 12 millions toward Gambia ma double leg match against ma Mali, biir Mali ak fa tamit foofu si biir lii di Mauritanie. Loolu dinañ si indi yaatal tamit si biir lii di news bi. Gis nañ te budget bu nga xam ne moom la Gambia Football Federation laajte woon ëppoon na lu nga xam ne moom la nguur gi joxe woon, pour nit yi understand, because léegi-léegi xëj na kenn dina ne, ok, lan moo tax ngeen laajte 21 million, double tie ñu laajte 12 million, because caption bi loolu la joxe, government give 12 million towards Gambia tie. Waaye si biir story bi, soo ko readee, di nga gis lu nga xam ne rek GFF wax nañ ne si kaw 12 million bi, teg nañ fa almost 10 million si 12 million, so dafa nekk 21 million. Mr Finance Director, lan a dee waral yi ak tamit lan moo tax xaalis bu xiw bi ñu koy far di laajte su national team bi di play, ñu gis coow tamit di am, you know, léegi-léegi sax nga gis ñu dama kayit ne waaw, ticket bi lii la, room bi lii la, xaalis bi des na.
Ok, jërëjëf, Mbay. Loolu foog naa yomb na trop, parce que football dama ko dee wax rek, ku bugg a analyse football o bugg a xool football, jëlee ko nii rek, yow mu am sa doom, su nekkee liir ba balaa mu wax ni dafa maaga, sa expenditure bi dafa bugg di yokku. Xam nga luy xew nii, soo gisee coow li am, because foog naa ni lii mooy di first time ñu dem public pour wone ni nit yi li ñoo kaas pour 21 million bi, is their right pour ñu xam ko fa, lan ak lan moo nekk si biir 21 million bi. 21 million bi bii du first time bi. Xam nga in every affaire booy def, ñun suñu liggéey lu ñu dee wax cost or cost of production. National team bu nekk dafa am catégorie. Soo xoolee previously, that is bu ma doon nekk si plateforme GFF, tama day wax lii, ma lee la junior categories yi averagely 10 million, senior categories averagely 15 million. You understand? Léegi suñ xoolee tey fu mu toll, jamono boobu xaalis FIFA bi dina doon mun a dimbali football yi Gambia trop, parce que jamono yu noonu ñun yëpp xam nañ suñ national team bi fan la gaay day em. Dañoo play benn game, beneen ñu win bi, beneen bi ñu lose, ñu unfortunate du ñu qualify, ñu toog. Comme su ma jëlee léegi, su ma ko serialisé, soo xoolee during normalization, national team ñu doon fay 5,000 dalasis pour camping allowance each player. Waaw, national team. So léegi in 2014, currently executive bu fa nekk di ko jiite mooy Lamin Kaba Bajo. Buñ ñëwee ñu xool, ñu waxtaan ak ñun, ñu ne leen si dooreem bi fu mu nekk nii mun nañ koo yokka to 10,000 dalasis per player. So si 10,000 boobu leen nekka di dem, di dem, ñu dem ba si kanam, ñu gis ni dëgga, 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 su waree em si lii, Gambia pour ñu am dem kanam si national team bi dafa jafe.
Parce que xam nga la player bi suy play si, mu ngi xalaat, dëgg la, maa ngi play suma dëkka, dëgg la, dina am other benefit, mooy dina am caps, waaye mu ngi xalaat tamit family am, friends am, because fii ñëpp xam nañ dependent family system bi lañ amee. Su passé loolu tamit, mu ngi xool ni su ma delloo suma club, su nit yi di wax ni ñu maa fay lii, lii mooy su match bonus su ndëkka, o lii la ñoo fay campaign allowance, yow da nga rusa ekkiti sa boppa sax pour wax, parce que soo waxee 10,000 dalasis, ñu xayma ko si dollar wala euro, loolu lu ndaw la. You understand? So si lañ ñëw na ñu introduce leen, ñu ne léegi from the $10,000 léegi dinañ jéem to 500 euro pour each player. So si 500 euro boobu leen nekk, ñu nekk, ñu gis ni ok, bu ñu introduce 500 euro bi, xal nañoo dem ba séntu qualify si first phase yi 500 euro bi, ñu ñàkka, Yàlla ñàkka ñu wërsëg foofu. Parce que ñun tamit suñ jumtuwaay finance department mooy li ñoo wax efficiency. Foog ñu evaluate suñ investment, compare ko ak suñ results. So si suñ committee bu ñoo wax di finance club committee, ñu ñëw, you know, gëstu affaire yi, ñu gis ni ok, su fekkoon ne ñun 500 euro bi mun nañoo jox lii, why not ñu waxtaan see ministry, ñu mun koo def 1000 euro. So si 1000 euro boobu nekkute noonu leen ni only campaign, waaye suñ la fayee 1000 euro campaign, soo winee ñu fayaat la beneen 1000 euro, automatically players yi door di bëgg, di kontaan, parce que gis nañ ni léegi am na valeur pour war a mën a play. Parce que tey suñ player yu bëri, yal na sutura yàgga, ñaata leen dee fay gaay par weer jamono boobu? Jar na ñu gëstu loolu. So ñoom bu ñu gisee ni léegi dama dee amoon am 2000 euro, am na player amee dañ koo delloo, dëgg dëgg dañ koo yóbbu seen family. Waaye am na player yu bari jamono yu noonu, parce que su player yu di def tam foo ñu wax player boobu tam jamono yu noonu dañ dee mun a jël li leen doon fay, ñu jëndee ko waati ticket, delloo ko seen fans group si fii. So Yàlla def 1000 euro campaign, 1000 euro match bonus, sawarte bi yokku si players yi ak team bi, ñu door di perform. Yàlla def nag ñu ñëw jàlla to AFCON for the first time. So léegi bu ñoo dem AFCON tamit, coow li jógaat ne ah, dëgga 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 réew mi de amuñ players si seen boppa, ñu dégg understand ne dëgga bi amuñ xaalis, waaye ñu ngi appel lu gaa yi njëkk a joxe woon, ñu negotiate, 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 agree in the AFCON 2000 euro match bonus yi, 2000 euro bi nii la dooree per game, then mu ñëw transit tamit léegi to their campaign allowance. Lii moo tax soo xoolee budget yi national team bi, especially the A team, mooy bu góor yi, parce que coow li dem na ñëw na yëpp foofu la nekka. Lii la sababu, lii la du ndee fay gaay dalasi, euro la ñoo fay gaay. And euro bi, we all know foreign currency bi, soo ko xoolee 2014 ba léegi dafa nekk di yokku, di yokku, di yokku. So automatically yow looy fay gaay si euro mu ngi toog place am. Waaye léegi soo waree jël suñ dalasi bi wecci ko pour euro bi, foofu la coow moo tax nga dee gis suñ budget bi door di yokku, di yokku, di yokku. You understand? And soo xoolee ñaata number of, soo xoolee the number of delegation for the team, da nga lay am about 23 players. 26. So soo jëlee 23 players by 2000 euro, yaa ngi am 46,000 euro pour campaign. Su winee tamit, da nga am pour raise beneen 46,000 euro, mun koo fay pour match bonus. Coow li fii la nekk. You understand? Moo tax GFF dëgga dëgga amuñ xaalis bu tegu nii bii pour national team la. Su passé di 200, time boobu jamono yooyu $200,000 la. Ñu jógee $200,000, ñu dem FIFA ñu yokk ko to $250,000. Waaye $250,000 bi du pour national team A rek, pour the eight national team yu am la. Te soo ko xaymee woon si dalasi, daf ñoo jox 15 million dalasis. Waaw, so léegi su ma ko xayma di pour tasaare ko woon si eight teams yi, waaw, daf 15 million. Dafa mel ni ñun Gambia Football Federation, warugal bu ñu amoon mooy pour national team juti, national team bu nekka si eight yëpp, su fekkoon eight yëpp dañoo play, Waruñoo dépense lu passé 1.8 million, mooy 1 milliard 800 junne dalasi. Waaye fii suñu réew la. So lu ñu dee def mooy dañ dee njëkk a xaar government lan la ñu mun a jox. You understand? Dëgg la, warugali government la 100%. Waaye xam na ni the economic situation of this country meluñ comme yeneen réew, te fii tamit the involvement of the private sector, ñun yëpp xam nañ ko. So moo tax li executive lu ñu dee def mooy su administrative team bi, ñun mooy administration, suñ defalee budget, ñu send ko to National Sports Council pour ñoom ñu eggali ko si ministry. Ñoom suñu waxtaanee ministry, ñu ne, ah, nangam leen si mun a def. Waaw. So léegi GFF ñoo dee delluwaat, ñu seet ñun lan moo des si budget bi, parce que amuñ ko xaalis bu tegu. Loolu moo ñu dee forcé, da nga gis GFF dañoo delluwaat si banque bi, parce que GFF su passé FIFA, xanaa banque bi mooy Vista Bank. Foofu la ñoo dellu, ñu leen ne, ah, ñun dee dañ am budget deficit. Dañoo njëkk a xool ñun lan lañ amee dalasi su suñ biir account, ak léegi suñ spendee ñaata moo des, ñu ne banque bi abal la ñu lii. Waaye foog tamit ñu understand ne at any point in time suñ defee loolu, am na activité boo xamee dañoo wax boobu ni yow at, waaw, yow da ngaa hold on o doo mun a amaat. Waaye unfortunately dafa am specific activity su amee yooyu doo ko mën a hold on. Mooy league bi, luy dépense bi league bi, male and female, mun loo koo hold on. Luy doxal office bi, mun loo koo hold on. Fo mu dem. You understand? So façon yi moo nekk si currently si jafe-jafe the Gambia Football Federation. Waaye Gambia Football Federation dañ dee acknowledge always lan la ministry bi nekk di defal. You understand? Soo gisee last time ñu génnee ko di 21 million si general public bi, parce que baax na tamit soo nekkee office, transparency, accountability bi. Because man since moo ñëwee GFF ba léegi, ñu dee joxe GFF yëpp dañ dee wax ne GFF is not transparent, GFF is not accountable. Waaye xaw ma xëy na ñoom dañ dee bëgg a, ok, GFF ñu toog si plateforme ñu wax ko. Waaye soo ak nii ak nii ak nii, waaw. Understand? Waaw.
Boo déggee ne, ok, GFF requested 21 million, tey a layman out there dina toog ne waaw, 21 million pour benn match. Am na yeneen lu nga xam ne moo gën a amal réew mi soxla, dugaluñ ko fa, ñu dem dugal ko fa. So ñooñu dañoo bëgg a wax ne waaw, léegi 21 million bi, because ñun déggee dañoo jot call, nit call ne ma ne 21 million lan lañ koo def? You know, soo leen waxee ticketing la, match bonuses, you know, su fekkee ne Gambia seen match home bi is in Morocco, dañ war a yóbbuwaane committee bu nga xam ne ñoom ñoo responsible pour organizing committee bi. Waaye soo léegi ñun lu ñu wax mooy ne ndax dañ ngeen dee demarcate, you know, ok, 21 million bi tey, ticketing li la ñu cost, hotel rooms li la ñu cost, you know, organizing committee li la ñu cost, ball boys li la ñu call, bus bu ñu luwee li la ñu cost. Loolu la wane lu nga xam ne moom la askan bi dee far di laajte ne loolu lañ ko war di gis.
Waaw, loolu moom bàyyi fa fos la. Mënuloo toog rek nga bind kayit yónnee ko government, nga ne government ni dama soxla 21 million pour national team. Ah, way, bu bés bu mu amee GFF, man duma ko fa xaar. Dama wàccu waay. Non. Waaw.
Comme tey exemple, tey ñu bëri ñu ngi laajte, where is the NCC report? Because tey askan bi dañ dugal seen xaalis si Africa Cup of Nations bi, even ku seetaan si télé sax, kon call na GRTS, joxe 2 dalasi, joxe 3 dalasi. Kooku tey benn tey mu ngi laajte, gisuma benn report bu nga xam ne moom la ñu wax ne ministry ak GFF li lañ spend Cameroon, li lañ war a, because ñu war a am benn NCC pour road to Cameroon, pour road to Africa. Tey ñooñu doon joxe seen xaalis, suñ gisul report, dañoo ne come on, ñii duñ leen jox suñu alal, because suñ leen jox suñu alal, at the end of the day duñu indi benn report. Xam nañu nag yéen seen diggante ak nguur gi dina far di xew, 21 million lañ soxla, lii ak lii ak lii la moo dem. Waaye xam nga, the outsiders ñoom duñ ko dee xam. Waaye guur ne gis nañ ne demarcate ngeen ko, wane ngeen ne 21 million lañ soxla, lii ak lii ak lii moo fa dugga. So yaakaar naa ne loolu suy am rek, askan bi dinañ relief, dinañ xam ne waaw, dëgga dëgga xaalis bi boo xam dafa ndaw pour football.
Waaw, actually first, man, the senior finance manager of the GFF, Maa ngi jégalu askan bi yëpp, parce que nga lu tax ma ne damaa jégalu askan bi, nekkul ni dañ leen tooñ, waaye comme di leen, waxtu bu nekk ñu leen bàyyoon si kumpa, loolu lay jégalu. Waaw, exactly. Waaye comme nu ma ko waxee woon, xëy na ñun suñ xalaat jamono boobu gisut ni ñu bari nekkuñ dem si suñ website bi pour seet ni ñun suñ financial statement dañ ko fa dee def pour nit yi mun koo gestu. Waaye comme nu nga ko waxee, di ordinary Gambian, ndax xam na sax GFF website bi fan la nekk, you understand? Ñaareel bi mooy, gis nga in administration, soo ñëwee office, lu ñu dee wax inheritance of culture, nu office bi doon daxawee. Waaw, danga koo njëkk a accepté. Ngay soo xam moom doo di ko wécci ndanka ndanka, parce que wécci ko wécci ko doo ko forcé, parce que soo ko forcé rek ñu bari duñ understand, te dafa il soo mu defar dafa yaaxu. You understand? Exactly, like example, for example, léegi suñ ñëwoon rek ñu jël suñ budget si pam, send nañ ko media, send nañ ko everywhere. Waaw, then keneen mun naa toog fale sax mu xalaatee leen ne gars yi National Sports Council si nga GFF dañ leen di toppa. Man ba suma liggéey yi balaa maa ñëw, maa ngi door di liggéey 1997 as accountant to date in the NGO. Dañoo publish because foofu is a normal thing, is a culture boo xamee danga ko war a def. Waaye GFF dafa eesoon, moo tax nit yi dañ dee fon ni ñun du dee wax ak government. Waaw, wax bi yëpp dem na ñëw na mooy binda si ron.
Suñ doon bi on social media, so ñu bëri ne waaw, waaye now.
Waaw, te da ngaa also seet ni kan moo jiite entity bi, lan moo his lifetime career woon, was a diplomat. Man lu maa bëgg a opératé, keneen lu mu bëgg a opératé, moom daf ko bëgg a align into diplomacy, parce que sooy liggéey yow sa maxaama mun naa em fii, da ngaa nata tamit sa maxaama ñooy liggéeyal. So léegi 21 million bi, comme noo ko waxee, first dañoo am loo xam ne mooy accommodation, parce que xam ne ni team bi, whether Gambia la woo, fu ñu mën a génn rek, foog ñu am fu ñoo fanaan nelaw. Boobu match bu passé nii bu indi 21 million coow bi, daf ñu costoon 3.2 million accommodation. This 3.2 million, ñu ngi jëloon accommodation for 7 days, double 17 rooms, mu ñu cost 250 euro biir Morocco. Mooy benn room bu nekka ñaari player, parce que léegi nekkaatuñ ci jamono Covid. Waaw, bu ñoo exactly. Waaw, suñ fa jógee ñu dem, ñu ngi am order lifin team captain bi ak 17 officials. Ñooñu dañ am 17 rooms, because mun loo boole official ak player. Nekkul ni dañ gënal captain bi kenn, non. Waaye buñ soo jëlee, soo xamee 23 players, ñaar rek ñoo mun a bokk, 22 rek ñoo mun a bokk room. Waaw, moo tax ñooñu dañoo am room. Waaye captain bi léegi, parce que mooy njiit bi tamit, mu tool ñu jox ko additional room separate. Waaw, then the 17 officials, ku nekk am sa room yi boppa. Ñooñu boobu mu ñu cost 225 euro. So soo xaymee lii pour accommodation rek, mu ngi costoon suñu budget bi 46,000 euro. Jamono bu ñoo for the only accommodation fu gaay di fanaan. So jamono boo xamee léegi bu ñoo implement, euro bi mu nekkoon 70.50, loolu moo ñu jox de 3.2 million dalasi, mooy pour players yi fu ñoo fanaan. Ñu jógee foofu, airfares, different locations, including the Gambian team. Exactly. Boobu mu ñu ko 73,800 euros, because xam ne ni 40 personnel la, the entire delegation. Léegi ñu jógee foofu, ñu am lu ñoo waxee camping allowance. Balaa gaay di dugga, bés bu gaay di aaga, balaa gaay di dugga seen néeg. On this 40 delegation, no, ministry bokku fii.
Okay.
Yes.
Okay.
This 40 delegation is mainly
Players.
Players ak Mooy head coach bi, assistant coach team manager bi, you know, waaw, physio, medic.
technical team bi, yeah. backroom staff am bi,
Lii mooy lu ñoo wax si accounting direct cost.
Ok.
Ñun ñu xamee loo xamee ne amul dara pour def ak national team, like staff yi GFF.
Ok.
Boobu du nekk si budget.
Ok, bokkut, ok, it's separately.
Waaw.
Ok.
Parce que budget bi dañ dee seen ministry bi suñu war a responsible.
Ok.
Du dee involve the GFF.
GFF staffs, ok. Ok.
Waaw. Exactly. Yeah. Then su jógee foofu, like example, dama laa jox match bu passé nii. Congo, campaign allowance bi, actually li mu war a budgetoon mu ngi nekkoon 76,200 euros. Loolu moo war a nekkoon campaign allowance lu mu war a budget. Waaye understand nañ ni ministry, government ñu ngi try, waaye ñoom tamit am nañ jafe-jafe, ñu si leneen. We are very considerate. Ñu decide to budget to government only 50% of that budget, meaning the other 50% GFF dañ ko shift on their side. Moo tax this past campaign allowance, lu ñu leen budgetal mooy 35,800 euros. Loolu mooy nekk genn wàll ni 76,200 euros. So in actual sense, su fekkoon de war a xooloon the actual budget of the national team, dafa war a nekkoon 76,200 pour campaign allowance. Lu leen war a yónnee only campaign allowance. Match bonus bi tamit 76,200. So automatically, Mbye, you are talking about, wow, almost 150,000 euros only for campaign and match bonus. Léegi loolu soo ko xaymee si suñ dalasi, ñaata la? You understand? Te soo xoolee rate bi mu ngi fa suñu jamono AFCON. Waaye lan moo nekk di wécceeku? Suñ dalasi bi, value dalasi bi, pour jox ñu euro bi, parce que players yi, agreement bi ñu nag ñoom mooy they will always paid in euros, not in dalasi, in dalasi, waaw. Den ñu jógee foofu, fu coow li ñëw yépp Gambia, mooy di local transport pour match bi. Xam nga, financial interpretation, foog nga am background of finance nga mun ko interpret. Waxuñ local transport expenses pour, we didn't say local transport expenses for national team de, for the match Gambia versus Congo Brazzaville in Morocco. It's a home game to Gambia. It's our responsibility. Mu neex ñu, mu naxare ñu, am nañ ko, amuñ ko, dañ ko provide. Xam nga lu ñu di understand mooy.
Gis nga, monsieur Ndiaye, lii moo tax, you know, waxtaan, déggoo dina si am.
Waaw. Non, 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 non. Déedéet. Waaye.
Waaye xam nga tey yaa ngi wane ne, because xam nañ ne team su ñëwee Gambia, seen transportation, Gambia, GFF.
Waaw. Waaw.
GFF ñoo responsible leen transport leen. So loolu moo tax ma ne la ne, su waxtaan di am, exemple, léegi-léegi ma wax ko Banjul, sorry, ma ñëwaat gannaaw Banjul, den bu fay nekkoon, they were the most transparent sport committee in Banjul.
Exactly.
Because man cover naa fa the whole nawetaan. Each week, every week, ñu ngi financial report.
Exactly.
Spend di leen jox team.
Team bi, di leen jox referee bi, di leen jox security. So gis nga lii suy am rek si football, wax dëgg Yàlla, coow li ba, waaw.
Exactly.
Parce que lii ñu bëri xamuñu woon ne yéen a responsible pour Congo.
Waaw, waaw. Parce que nga lu tax FIFA o CAF di la jox warugal pour nga responsible team yi transport bi, because dafa am relationship ak security.
Ok. Security bi.
Waaw.
Ok.
Tey su team ñëwee fii, lu ko mun a dal, muy réew moomu, muy FIFA, muy CAF, Gambia la ñoo sas.
So that means security bi seen bor la nekkoon.
Exactly.
Yeah, because I could remember Casa Sport ak ñi di Étoile, maa ngi woon si match bi, was administration bu Casa Sport, seen président bi doon wax on téléphone ne the security has to reduce, you know, nañ xam ne Casa Sport seen, waaye they have to pay for the security, even the security ñu nga xam ne ñoo demoon si Stade Lat Dior, they have to pay for it. So loolu moom gis naa ko si moom. Yeah.
So da ngaa ne Gambian team bi nga utal leen bus, ba pare nga utal bus boobu similar bus to the opponent, ba pare nga jox leen a utility vehicle, comme utility vehicle boo am nekkul ni comme like damaa jël the best bus ma jox leen bus bi, non, because match commissioner bi su ñëwee dafa verify yooyu yëpp. Te ñun tamit bëgguñ, waaw, ba pare di fine si are specific, ñun tuuti tuuti $5,000, $10,000. Gambia su ñëw su nandee ko only CAF and FIFA, su ñu gars yi di doog 10,000, 10,000, gars yi war ñoo ndimbal Ñu dig ko foofu. Ñun tamit ñaanuñ loolu. That's a responsibility pour suñu warugal. Similarly, match officials, referees, xam nga match officials, referees ak match commissioner la. Waaye protocol of CAF and FIFA, match officials, referee dañoo am seen separate vehicle. Referees yi ñoom, commissioner bi tamit dafa am separate vehicle. Ba pare, it's a prescribed vehicle. To be honest, jamono yooyu noonu, bu ñoo doo dañu dee fine, waaye dëkk bi duñ ko dee xam. Parce que soo nekkee si mbir, danga see jàngee. So léegi dañoo try pour avoid yooyu yëpp. Then nga jógee foofu, nga am a coordinating vehicle for the Gambian team si boppam. Whether fële la fii, da nga am coordinating vehicle, because su ne dañoo nekk di daw up and down. So the same coordinating vehicle moo fa nekk. Exactly. So li nga moo tax coow li bari woon si this local vehicle. Local vehicle bi tamit, soo xoolee buses yi was 600 euro per day for 7 days for the national team. You understand? Da nga fay.
Both Gambia, both Congo.
Exactly. So mel ni each day pour buses yi is 1,200 euros.
Waaw.
Ñaari bus yi.
Waaw.
Nga jógee foofu, yaa ngi am di lifin naka, di van. 400 euro. Benn van.
Ok.
Pour benn van, 400 euro. Nga jógee foofu nga am utility vehicle si mooy 200 euro, 200 euro. So si ay maam mu ñu joxoon 12,400 euros.
Waaw.
So da nga ni foofu 12,400 euros bi moo nekkoon di 87,200 dollars.
Ok.
So nga ñëwaat, then nga am lifin naka, seen fruits yi.
Yeah, ok, seen lekka bi.
Waaw, because dañ am nutritionist luy seet, ok, lan la gars yi war a lekka, ban façon diet la gars yi war a am, parce que players yi jóge yu si benn club.
Location.
So foog Exactly.
Player bu nekk ak lu moo lekka. Ok.
Ba pare tamit, foog nga put all this climate factor into consideration. Ba pare dehydration tamit foog gars yi put ko in consideration. So da ngaa ñëw moo tax national team, dépense national team Mu métti.
dafa métti. Ok.
Mbay lii moo di sonal Gambia when it comes to national team.
Si biir budget bi rek, déggoon nañ tamit rek ne there was a pending match bonuses. Ndax tamit foofu ne mu ngi naa leeral foofu lana waroon those pendings of match bonus ak yan match la woon?
Comme lu dee wax nii la rek. Su mbindee ministry, for example, ñu ne game bi dañ war a am match bonus, Gambia South Sudan, match bonus bi was outstanding. You understand? Comme nu ko dee wax la rek, xëy na léegi because of the level of involvement of stakeholders, they want more transparency, they want to understand. And they are right. They're right in the sense ni ministry or government, xaalis bu ñoo joxee GFF is taxpayer money, which we all understand. Ñun ñetta yu fi toog yëpp, we pay tax. Even running this program, you are paying tax because you log to the internet and you have to pay. You understand? So li ñu dee def mooy ñun every match da ngaa def match bonus, campaign allowance. So normally li ñu dee def mooy ministry su ñoo release xaalis, at that point in time duñ indi match bonus. Waaw, most of the time duñ dee indi match bonus because dañ dee assume ne, ok, su match bi jeexee, lu gën a dañ ko dee priority, lu priority bi mooy their campaign allowance.
Ñu joxe 12 million, 21 million, they give it, ñu joxe some amount, then there was a balance remaining.
Yes. You understand? So nii la dee mel, parce que ñoom tamit, comme ñun GFF, ñu ñoo struggle suñu cash flow. Ñoom tamit seen, you understand? So da ngaa ñu ni because of this cash flow situation, ñoom tamit loolu la ñoo xool, ñu respond back. And lii moo tax GFF, xam nga, regardless of soo xoolee all these past years, we are put under pressure, ñu ngi noppi rek di raam di dem. Because xam nga, jamono boobu, ministry was not forthcoming. Government spend less. Soo xoolee from 2016 ba balaa Haya Drammeh di ñëw, we were not having much support. We never had support until when Haya Drammeh came. Support bi start coming during Haya Drammeh itself, 100%. You understand? So da ngaa gis ni moo tax all those effects of lu ñu jëloon ci banque bi, up to now mu ñoo toppa. Even last AFCON.
That mean all those match bonuses.
Yes. Exactly.
Ok.
So da ngaa gis ni now, from 2014 yaa ngi ñëw office. At bu nekk yaa nga amoon challenge pour am xaalis, yaa doon manage. Nga fay, doo fay, nga fay, doo fay. Waaye looy fay sax, foo ko dee jëlee?
Banque nga ko dee jëlee bor. Ok. Parce que suñu jëlee woon suñ $200,000 bu ñu FIFA doon jël pour national team, su jeexee, amaatuloo leneen. Yeah. So foo dee daw? Si banque. Ok. So suñ dawee si banque bi, banque bi tam abal ñu. Bor bu ñu jëf noonu, li mun a fay si at bi dinañ ko fay, li mun a fay si at bi daf ñoo xaar il faut le year. So every year di nga nekk di fay sa bor bi, waaye du ko dee fay 100%, dafa wàññeeku rek. Ok. Waaye luy yokku tamit mooy ëpp.
Ok. Mi ne comme gisoon nañ ne 20 million bi da ngeen fa chip yeneen bonus yu nga xam ne da ngeen ko pay for mu dem, noonu la moo demee ba bor bi jeex.
Ba bor bi jeex.
Ok.
Moo tax last AFCON, soo leen xooloon, players yi bu ñoo dem AFCON, ñu toog, ñu ne su leen fayut seen match bonus si, duñ dem.
Yeah.
Nit yi di ma, xam nga man, sometimes man da ngaa gis ku ne, waaw, lu tax bàyyi leen ko government? Ma ne leen su ko bàyyee government at that point in time amuñ xaalis. Then xëy na AFCON bu ñoo wax ni tey dem nañ ba round of 16. Du musa am.
Yeah.
That match bonus outstanding costed us 35 million.
Yeah. Te player rek dañ insisté ne fu mu jaar ñu fay leen.
Fay ko.
Oo duñ play.
Hay. Yeah. Players yi bul worry sax. Yeah. Xam nga players yi lan la leen di wax? Amuñ affaire ak government.
Yeah.
I'm telling you the truth.
Yéen ñu dee fay.
Look, sometimes it's good. You can also interview them.
Yeah.
Ñoom tam, they have their organization. Internal. They will tell you, look, government is you and government. When actually fact, ñoom should have been direct government. Waaye pour ñoom, their understanding is comme like ñu bëri ñu dee jëlee Gambia, GFF ñoo responsible national team.
Yeah.
Ñun tam noonu lañ ko dee gisee.
Ñoom players yi, ok.
So this is the critical situation GFF fu mu fekk la. So léegi nga jël 35 million.
Ok.
Bor nga fay leen. Fan lañ ko fay?
Waaw.
Fan lañ ko fay? Yow, entirely loo dee am sa operational cost bu 1 million bi, am na time amee exchange rate bi, doo mun a am 60 million sax, 50 something million ngay am, for example. Soo fa génnee 35 million, na la moo la desee? And lii moo dee toppa nga dégg league bi, waaw, play nañ, fayuñ cash prizes yi, ñu ngi amel play, ñu ngi amel clubs yi preparatory cost, because doo leen dee jël. Exactly, exactly, because du mun a toog xaar. Am na jamono yoo xam ne da ngaa gis, au lieu soo bàyyee xel, da nga am somebody xam ne dafa des si gannaaw. Ndax mus ngeen find out lu tax kii mu ngi si délégation bi demul, waaye mu ngi des si gannaaw. Lii la, lii la. Parce que ñun tamit foog ñu xaar dégg from the ministry. Like this game bu passé nii, comme 21 million booy wax nii, gars yi dañ wax ne seen, ñoom lu ñu mën a commit seen boppa in this 21 million mooy 11 million. Waaye at the end of the day, ministry commit nañ seen boppa 11 million. Waaye ñoom tamit bu ñu gars yi demee pour léegi jot xaalis, they only got 9.5 million. 1.5 million. Waaw. Léegi su fekkoon ne si 9.5 million bi leen des rek leen emoon against the 21 million, dafa mel ni ñun ñu ngi outstanding 12 million. So 12 million bi léegi dafa mel ni GFF ñoo xam. Waaw. Exactly. So da ngaa gis ni 2014 to date, national team affairs nii la nekk di affect the GFF. Because li ñu tax nga moo tax time boobu suñu da nga def pressure rek. Like I said, the president is a diplomat.
Yeah.
He want to maintain a smooth relationship because he has so much respect for the ministry, for the government, which is executive. He will always say, "Okay, just take it easy."
Okay.
Ne naxante gars yi. Because koo xam ne du la doon jàppale, su la dooree di jàppale léegi.
Yeah, yeah, yeah.
Bay.
Yeah.
Loolu rek nga mën a am rek.
Da nga war a am sant Yàlla. Alright, Mr Njie, léegi léegi tamit rek ne, you know, people bi on social media nañu, waaw, if GFF is complaining ne, you know, ak ministry are complaining lot of finance ne xaalis bi dafa bëri, lu ñoo spend dafa bëri, you know, why always, you know, Gambian si laajte kon why always Morocco if Morocco is cheaper? You know, because gis nañ ne, you know, at one time GFF woon nañ ne Morocco is more cheaper to play the Gambia national team than our neighboring country, because ñu bëri dañ dee fàtte woon nañ play Senegal is more cheaper than playing in Morocco, because su fekkee ne this huge of money all is spent in Morocco. So actually, yéen ñu nga xam ne yéen a ngi def finance, ndax da ngeen dee gëstuwaat, xoolaat loolu, segga lu nga xam ne moom ngeen war a fere in Sénégal, xool tamit lu ñoo fere in Morocco, ban moo gën a cheap si ñaar yooyu pour wàññi cost?
Gis nga, Mbay, one thing tey GFF, lu ñoo sant Yàlla mooy suñ decisions are not based on moral decisions.
Ok.
Daf lay based on financial judgment. And in this financial judgment, xam nga foo ñu am ñaari cost moo am. The monetary value.
Ok.
And the technical aspect. Man duma technician.
Yeah.
I'm not the coach.
Yes, I played football.
Waaw, yow moom si finance yi, mbiri xaalis, ñaata la ñu spend fii.
Si luñ jàng, loolu la ñu ne comparison yi ñoo wax ni, even match bu ñu jógee play nii was sent to ministry.
Ok.
Ñaata la ñoo cost Morocco? Ñaata la ñoo cost Sénégal?
in Sénégal? Ok.
Because sant Yàlla nu mel mel mel, amoon nañ match bu ñu play Sénégal.
Yeah, in Stade Lat Dior.
Waaw. Am nañ fa lesson suñu jàng. Am nañ lesson suñu jàng Morocco. Gambia tëbuñ rek dem Morocco. Jamono boobu xamee amuñ sax, Morocco leen dee dem. Because that's like stadium cost management ak some of the training facilities, dañ dee am waivers. I am happy ni earlier in your statement yaa ngi wax Casa Sport ak lan in terms of security dafa bari, dañ ko war a wàññi. In Senegal, you cannot negotiate for those things. Moo tax soo xoolee suma interview bi Sara, ma woon ko ni in Senegal, the amount of security, ñoom, when they are hosting you, they look at the regulation full. Waaw. Because security, regardless of ñun ñoo host game bi, security is the responsibility of country bu ñoo play. Because bugguñ disaster am foofu, it's going to point fingers on them. Dina ko acknowledge. Federation bi, even sunu last game bi South Sudan, they try, def nañ seen warugal. Because nit ki lu mu def foog nga wax ko. Def nañ seen warugal pour waive cost yu xamee ñoom it affects them. Waaye when it comes to the aspect of security, that they cannot even go near. You know Senegal, how they operate. It's too costly. Su ñoo play fii nga indi ñaari ambulance. In Senegal, they don't accept ñaari ambulance. Waaw, ñaari ambulance, no. Fire tankers. Ñun we bring one or two. The same, they don't accept. And all the type of security am, all the type of security available in Senegal have to be present. Waaw, because the federation does not interfere with the security matters. Security committee work with no, their own security foofu. Waaye they don't interfere. So ñooñu, all their, you know, fueling costs and others has to be provided by us. Ñun amuñ loolu. Dina am, waaye ñooñu dañ ko dee mun a, dañoo dimbale Morocco assist, because remember, you have an MOU with Morocco. Li moo tax even time boobu when ministry was not helping, we were there. And overnight you cannot just turn your back and move because you think you are doing better. What happened léegi soo amee shallow relationship with Fojuba, where do you go back? Because management decision, doo mun a toog rek nga ne parap lii laay def. You understand? So lii mooy some of the challenges. And even bu ñu bindee ministry tam regarding this particular game, they have the letter. Time bu ñoo am the response to change it from Morocco to Senegal, the window was closed. So what do you do? Window bi su closé, you only have to maintain. Even this coming game, we've also written to them to advise us for the venue for the game. NSC. Waaw, buy ñëw nii. We wrote to them to advise us where to play the game. Because ñun as federation, we understand very well, ministry ñoo moom national team. Federation lu mu moom mooy suñ league si ak suñ developmental aspect. So lii moo fa nekkoon. Ak ñaareel bi mooy, yes, it's true, like some people will say, but soo xoolee, bring the Gambian players together was very easy to be done in Morocco. Morocco and Europe is like what? Gambia, Senegal. So everybody coming from Europe easily transit. So that period of eliminating that long transit, because automatically la da nga now eliminate the Gambian airport. Because what people have to understand, in the Gambia fii, ñun amuñ airline, air agency la ñoo am. So li ñoo xool mooy, mbay mun nga ko génne fii, indi ko fi time bi. Next flight bi ko war a pick fii, move to fii, kañ la moo available.
This is the challenge we have when it comes to national team. Moo tax initially, when you look at when we were playing home, you don't am this issue of challenge. Am na players amee, we cannot even bring them direct to Gambia. If you follow, you realize that we have to go to Senegal to pick them Senegal. Because ni waree xaar ba the next flight, Banjul, they will be there for 2 days. So these are all challenges that we go. Duñ dee toog rek make decision. Hey, I'm a Gambian bay. Man amuma fenn fu dul Gambia. Suma doom yi amuñ fenn fu dul Gambia. Ñu nekk si fédération bi yëpp Gambia leen dee moo fa leen dee dem. So why would I do something that will harm my country? Tomorrow man mun naa nekk anything in this country. Dam ko dee wax nit yi. So these are some of the things. Duñ dee toog rek close. Yes, it's true. Sometimes maybe decisions that we are making probably might not be to the best interest of the general public. But we are trying to ensure we do the best. Foog nit yi tamit accept lii. Ñun dañoo jànga. Bu leen foog ne what goes in social media, we people like me, we don't. We check, I check. And it helps me in my work. Yeah.
Other thing also, ñu xoolaat rek, you know, all right, I think you have talked about it. Someone just asked, Mbaye, can you please ask him how many days did the national team stay in Morocco before the game, and how many days Congo Brazzaville team also stayed? Fanaa wax nga ko,
yeah. Gambia stayed for, no, not for, Gambia stayed for 7 days. Congo, we are responsible them for 5 days. So even if they come before that number, our responsibility with is 5 days. So we take, yes, exactly. Dafa mel ni tey soo dem World Cup, soo eggee earlier to the venue is your business. Exactly. Gis nga football bi dafa am protocol. So protocol bi soo ko breachee rek, there is a fine bu ñu la xaar. So lii ñun su ñoo make decision tam yi leen dee xool.
Di baax, Mr. Ismaila, you know, even through Star TV sax, you know, all this platform, you know, is important because in as much as ne yéen a ngi wax a general public bi, ministry tamit ñu ngi génn di wax a public bi, foog naa ne réelo du am, because tey, you know, benn tey Gambians yi, some of them are still waiting for this NCC report because it's very important. Doo ñëw mën a take another NCC report without giving out the NCC report. Xam na ne loolu should be from the ministry, ñoom ñooy responsible pour joxe the NCC report. Te I know ne they are listening, you know, te dinañ def loolu because, you know, transparency is very important because tey su ñëwee ne lii ak lii ak lii lañ spend si AFCON bi, I think ne, you know, other people ñu nga xam ne sax involve wu ñoon dañoo bëgg a, you know, ñëwaat pour involve, waaye if there is no report, I don't think whether some people will be willing to come and support back. Mr Njie, ñu ñëwaat si leneen because wax nga fi lu bëri nga xam ne mbiri xaalis la, you know, gis nañ ne, you know, fédération bi dañoo far di teg xaalis bu tamit on side di leb banque bi pour rek mun a finance the national team. Tey ñu gis Gambia mu nekk réew mu nga xam ne qualified na for the AFCON, because booba lu ñu wax rek mooy ne team bi qualified tul, moo tax mënut a attract sponsors. Lan moo tax team bi benn tey mënut a attract sponsor? Team bi qualified na for the second time the Africa Cup of Nations, fu nga xam ne xëy na mu nga nekk, ok, Gambian image bi xëy na du jóg fu baax, waaye yaa ngi dem fu nga xam ne you have CNN, you have BBC, you have Sky Sports, Super Sport, you know, beIN Sport, everywhere. Tey Musa Barrow fu nekk nga gis CAF di play videos yi. So why still now national team bi mënut a attract sponsors? Xam naa loolu nekkul sa débat.
No, no, no. The financial bit. Yeah. Gis nga nit yi dañ foog ne finance is all about nga draw check, fay. No. Finance dafa passé loolu, passé dafa ëmba lu bari. Xëy na man su ma liggéey ak yow, area bu la concern boobu lay def. Su ma dajee Kampo the same. Gis nga, su ma déggee Gambian yi di joytu sponsors, ma leen, but now, kan moo war a create product bi? Balaa maa wax sponsorship, foog naa sponsorship war naa am product bu ma teg, nit yi jënd nañ. Dëgg la, Gambia qualified nañ for the second time. But gis nga, there is one word. Gis nga, moo tax dama dee wax ni we as Gambians, sometimes balaa maa ubbi, ba maa alter a word, I have to be careful. Mbay, if I come here tey, ma toog si biti, ma ne the proprietor or the CEO for Star FM, every day I go and stay him, corrupt, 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 corrupt. Is Stars TV going to be a good product? So sometimes, gis nga, sometimes damaa foog ni man maa ngi damage Mbay, when actually maa ngi damage suma boppa. Because tey ku ko mun a wax Gambian la. And gis nga, passé nañ jamono boo xamee war naa toog fële ma ne Mbay nii dafa corrupt. We have what we call digital accounting.
Su GFF ñëwee ñu ne nii in Morocco, hotel nangam leen stay. Bay Mbay, balaa ngaa gëstu ni, yeah, they are going there, the GFF dem corrupt lii. Demal si internet bi, naka, booking.com. You have different, different package. Booking.com dafa laa laajte location. Su fekkee Marrakech la, nga ne ko Marrakech. Man su ma dee review budget si ak quote su ma gars yi di send, I am not in Morocco. I am here. So su ma demee booking.com, ma xool ñaata la ma wax airfares, ma calculate ni, ok, at least, assumption ni ku ma jox ticket on credit, this na mën a take this much percentage, because ñëpp yëpp jàng nañ ko into accounting. Su ëppee loolu dama ko ne no. So the same thing Gambian has to start doing. Gis nga, we have to be proactive in what we want to do. Mbay mu ne la jënd naa watch bi nangam, jënd place nangam, demal booking.com nga search. Soo amee different, ñëwal nga ne ko Mbay, no possible, parce que dem naa fii, am naa lii. You understand? Maybe in Gambia it is going to be difficult, probably booking.com amuñ much facilities, but Morocco there is no facility, for example. Boo xamee di nga mun a dem naa fële, amut. So gis nga those kind of word, we are staining our own product. Yes, it probably is earmarked to the GFF, but GFF, the product is part of GFF. So uti jabar la nga di seet the background of the family. Kan mooy waajuram? Background. Lu tax nga dee def loolu? Because you don't want to have a stained product. Exactly. You understand? But now, when now we came now going now after performance, performance bi ñëw na. Sant Yàlla tey, you have Umbro coming. You have Salah is there, I think about four of them, because I can remember four entities ñoo fay to the direct to our bank account pour bidding bi. And even on our Facebook, you'll see bu gaa di ubbi, four yooyu noonu were the one who were represented. Do you understand? But secondly tamit, we have to have a fan base. Gambia does not have fan base. Gambia, what we have is called spectators. Seetaankat lañ am, amuñ fan base. Because in financial management, fans yi ñoo responsible to raise fund to make the package colorful. Mbay, how many people today are benefiting from football? How much did they contribute to football? Su passé yéen journalists who spend all your time running to make the game popular, others are sitting in their market, pirating the GFF logo, pirating everything, di jaay. So yooyu su mu buggee a brand to come and buy, we must have policy in place. Like recently, gisoon nga, GFF publication, we were going and arresting people and sending. Exactly. Do you think any brand holder want to come and ensure the same thing is happening? It's not only the Salah brand, but the what? The Scorpion logo. Because brand bi dafa xool, su ma demee fii, lan mooy di leakages yu ma am. And ñaareel bi mooy nit yi su put on my product, how do I feel in the world market? So moo tax ma ne la certain comment, it's true to be an activist or to be pro, and because yooyu dafa baax pour ñun. Because I want to sit outside, I want to be in my office, Mbay xool ma, mu ne ma, "No, Mr. Njie, nooy doxalee gënul nii, nii la gënee." Nen look good wording that will not stain the national team. Mbay, last time, last match, we forget ni the game is 90 minutes. First half, what happened? You were on social media. Monitor the amount of comment, negative comment. And you want, I mean, a sponsor to come and sponsor the product that you are pointing at? Gambia have to understand we cannot live in the world of winning. Su fekkoon loolu la, Brazil, when they started taking World Cup, they would have been taking World Cup up to now. England spends far more than Gambia. Where do they go in World Cup? That's why ma ne la Gambian bi, foog ñu motivate people to change to become fans. Fans will stay by the team, winning, winning. That's why I always tell people, I always remain Arsenal. I cannot be Manchester fan. When they lose, everybody insult the team. So I hope Gambians also will do this, and they have to understand tamit ni the Gambian football, yes, have grown, but it's still on transition. We are winning, but economically, do we have, ndax am nañ matuwaay si terms of xaalis?
Bissau, Orange moo nekk di sponsor seen national team bi. Sénégal, you have Orange, you have Air France, you have Air Senegal. You know, national team bi, you know, very sad even amuñ a test match in this October calendar because of why, maybe money is the problem. Waaye I think ne, you know, su fekkoon ne mun nañu am sponsors, you know, it can help. Su fekkee ne government can do comme 11 million yi, sponsors yi ñëw ne, okay, we put this in place, you know, then we will have it. But
Gis nga Mbay, comme noo ko waxee, Sénégal you have Orange, Ghana you have MTN.
Yeah.
Loolu moo nekk di yóbbu football. Gis nga Africell, Gamcel, Comium, Qcell, dëkk bi dañ war a unify. Man su ma nee Gambia ni we should unify all of us in sports, ñu génne SIM card yi teg. Nañ ko teg one week. Ban player moo nekk fii di play national team nekku di use those facilities, whether sa internet? You understand? No, dama laa ne players yi rek, waxuma la parents yi sax. You understand? On a daily basis, ñaata la gaa dee use on transition of communication? Gaa di call Europe through either Africell or ci gateway boobu, ñaata la ñi di am? Moo tax ma leen la nii, that's why GFF is still managing with government. Budget bi is 21 million. Waaye soo waxee government, government dafa am other apparatus. Mooy lan? Di private sector. Gambia is sad ni Gambia du mën a play October match break. Su fekkoon tan ñetti network yu ma wax nii, ku nekk dafa indoon 5 million, 5 million, would not that save government? You understand?
100%.
Ñu jógee foofu, ñaata different petrol stations la fi am?
Real estate, yes.
Mbay, even you, how many of this private sector is giving you money to run your program?
There's no sponsor for this program.
And what you are doing, that's what we call empowerment of the young people. You are nekk tey di motivate all our, you are among those people motivating our national team players because lan la, they are playing those days, amuñu woon lii, mënuñoo gis gars yi. Léegi you are bringing in them. Before we start the program, you start reading Modou Barrow, Musa Barrow, lii, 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 lii. That's empowerment. But these are the challenges yu ñoo wax. Ana Ministry of Trade? It's only youth and sport. Ana Ministry of Trade on youth employment? Suñ ko am nañ projects on youth employment. Nañ jël their promotional activities of those program indi ko.
Responsible waaye, because gisoon nañ ko ne, you know, calls have to go directly, you know, some percentage dañ ko génne pour the national team football. Waaye it seems ne, you know, I don't know whether it's still active or not, waaye, you know, I think ne loolu tamit dinañ engage ñi nga xam ne ñoo responsible on those things, you know, pour woon ñu, because, you know, it's very sad, to be honest, it's very sad. Gambia qualified, you know, for the AFCON. Ñu ngi am calendar bu war a ñëw lu yàggut, you know, we should play Africa, we should play Burundi, you know, team baa ngi toog, let's say ne léegi team bi toog na against Congo bu mu qualified te there is no collective football, you know, this October, there is no collective football with the players, you know, ñu dem November, October, November we played, you know, and we expect to have results by force. And, you know, ñun ñooy toog suñ lusee, attack coach bi, attack everybody, ministry, FF bi, you know, it's very sad. Après leneen tamit mooy, we also have to talk about this because soo bàyyee xel bu baax a baax, bu team bi qualified in Cameroon, you have seen all these companies in the Gambia. Saa yu national team bi di play, you know, all these betting companies, you know, they will put the Gambia logo, mooy di GFF, mooy di player, the Scorpion, put this on their brand, you know, publicize ko on the social media ne Gambia is playing, predict if Gambia win, you win this, do this and do this. So lan mooy tamit the role of the GFF pour gis ne, you know, if you are not putting money on it, you have to stay away from it?
I think loolu moom lu ñu mën a def mooy through su marketing department, and I know they'll be following the programs that tail and down on time. What is important mooy we have a holistic protective clause, because that is not the responsibility of finance. Waaye ñoom mën nañu develop a holistic protective clause with the legal department, forward ko to government for licensing. Suñ ko licensing, that's what I was having. Moo tax ma leen ne people don't understand. Ñu ngi what is constraining the GFF and the ministry, that is what we call the leakage of income. Income bu war a ñëwoon to football is staying in people's shop. Like you are saying, betting companies ñu ko use. Those betting companies, you don't even see them near the league during the league season. Parce que tey betting companies suñu jëloon the league season, Xëy na the entire money for the league of 25 million for male, dañ ko doon squash rek, dump ko to the national scheme. How many Gambians? No, not even how many Gambians are betting. How many Gambians go to video clubs compared to your national league? Moo tax ma leen la ni, moo tax doorin bi ma leen la ni, we need to have fans. Waaye Gambia lu ñu am mooy spectators. We only talk, dañoo wax rek when there are problems. But we don't want to be part of solving the problem. Su fekkoon journalist yi, yéen sport journalist yi, noo leen dee def and the sport media, the remaining population, noo leen rally behind football, Mbye, we'll be talking about something else, not today. I'll give you an example. In my last budget, bu ma budget for National League, apart from our media department, I put a budget to see how best is feasible for freelance journalists to cover. Parce que su media department bi cannot be in every league match. But the idea is there.
I think we have one text, very important. Say that, Mbye, please stop being agreeing with you.
Why the GFF is in that office and who are they waiting to do those one for them? Maybe, you know, go and talk to these people that you have to do this, you have to do that, you know, you have to stop this. So xëy na moom loolu la ko gisee daal.
Waaw, ok, moom loolu moo gis-gisam de, moom xamul sax lu tax GFF nekk si office bi. Parce que GFF soo nekk si office bi, soo xoolee suñ constitution bi, there is already what, a frame that we should not go out of. Mooy suñ league, the GFF leagues. Lan mooy the GFF league? Division 1, Division 2, Division 3 ak grassroots. So moo tax the third division ak regional football daf lay cross cutting within the grassroots. So moo tax tamit it's important. Moom tamit maa ngi koo ñaax mu try mu read the constitution of the GFF, mu understand ko. Because to be candid enough, ñun tamit amuñ that capacity to be in every platform or to respond to every single concern. But before I raise something against Mbye, let me take part of my time, I find out to Mbye actually. And I think this moo tax ma leen ne sometimes even our understanding is different. You are not agreeing with me. You are already giving me a platform to talk to people like him and others. You understand? Pour ma wax a ñëpp. Ante wax naa ko suma doorin, suma idea, suñu idea at GFF might not be 100% correct. You understand? But man moo tax su ma demee even GFF platform, na dem to the GFF platform, ma dee gis ma ne, my doors are open. Ñu bugg a laajte, ñu bugg a clarify. You understand? And moreover, unfortunately, man maa ngi fii, na ma wax ban time la ma gis ma travel la national team bi. Su passé dem Sénégal. And Sénégal, lu tax ma dem foofu, I have a key role pour ensure ni we negotiate with the Senegalese FA based on ñun lan lañ am ak luñ amut. And moreover, to ensure the ground is set before match commissioner bi arrives. Because it was our first time ñu war a dem si biti, host our game away and sell tickets. You understand? Wax ko ne ndax man mu toog fii, man bëgguma di travel. Ban national team mooy travel within the finance guy? Waaye we all sacrificing to do this? Waaw.
Thank you very much, Mr. Njie, si invitation xona bi. Comme ni ñu ko far di waxee rek, dafa baax pour di leeral, in as much as ne tooguñ, waxtaanuñ, duñ mun a xam, duñ mun a gis, because, you know, ñun lu ñoo gis rek, ñun loolu la ñoo wax. This amount moo génn, dafa seer, you know, because dafa seer in a sense mooy ne dama keetuñ ko lan ak lan ak lan moo fa war a mun a nekka, you know. Kon yaakaar naa ne, you know, this platform dafa war di bëri. It's not only on Star TV, you know, comme noo ko waxee rek, Star TV is your first platform, waaye we hope ne tamit rek ne, you know, it can be expand to radio station, to other TV station, pour rek mun a wax the general public on the financial aspect bi nga xam ne moom moo dee run the football of the national team. Also tamit through ministry tamit, you know, gars yi di génn di waxtaan ak nit yi ne, you know, lii moo dee xew, lii ak lii lañ dee def. Not only football, because football rek nekku fi, you know, the ministry is not only spending money on football, they also spending on basketball, on other also ñu ngi try di fa def. Waaye right, thank you very much, Mr Njie. Su fekkee am na leneen lu nga xam ne rek bëgg nga ko see sànni rek, ñun ñu bàyyi la nga sànni loolu, den kampo tëj, su boobaa rek ñu tàggoo askan bi.
Ok, Mbye, lu ma woon pour njëkka mooy gërëm di viewers ñu nekk di follow programme bi, wax nañ leen rek, ñu na gaay yëpp Benn lañ.
Make the league interesting to the public. Look at the Nawetan. It is interesting to every one of us. Okay, loolu moom ne please let them develop our league, please. All right, moom loolu moom because nawetaan aspects bi la moo wax. Waaye nawetaan aspects bi moom tam xëy na tamit mun na nekk si beneen side, because soo bàyyee nawetaan bi gox la lay nekk, because man amoon naa suma team Stockholm, su ñoo play du mairie du paa yi, everybody si koñ bi, you know, dina ñëw put lu mu am together. Xale yëpp dinañ génn dem seen foofu. Naa loolu moo tax loolu mooy problème bi. Comme suñu amoon, suñu ligue bi su amoon tamit comme lu mel ni comme soo demee Sénégal, you have Stade de Mbour is a community base. Teungueth is a community base. Casa Sport region la. So foog naa tamit loolu tamit suñ ko amee, loolu tamit dinañu dimbale bu baax a baax a baax this community team. Ñu doon try nag because tamit, you know, gisoon nañ lu mel noonu, waxoon nañ ne bu Gunjur ñëwee, you know, du ñëw si zonal bi, waaye gisuñ ko si league bi. Lamin United gis nañ leen, gisuñ ko. So only Brikama ñooy play in Brikama mu fees tepp.
Latrikunda, yeah. They are all here. Banjul United. Actually, Mbye, pour foofu, I am happy yaa ngi name community teams yi, because Premiership bi ñoo toppa, the names are addressed by the community they coming from. Waaye lu ma wax la mooy, you have to have fans and not spectators. Su ñëwee to the league, you have spectators. Soo demee to the nawetaan, you have fans. Ñan ñoo doon, ñun tam ñoo play nawetaan, ñan ñoo ñu defal fural? Fans yi nekk si gox gi la. Ñan ñoo dem di dem round di naan for donation? Fans yi la. Ñan ñoo ñëw, yow nga moom team bi, ñu ñëw mel jël vest may la ko? Fans yi la. Ana ñun suñ Gambian fans yi on the national team? Gambian fans on national team, lan la ñu, sometimes it's crazy. Da ngaa gis ku la gis ne, "Mr Njie, jolee ma benn shirt." Shirt boo xam ne yow loolu nga war a jënd to contribute to national team, nga ne ñu may la ko free. Man, as a senior finance manager, that's my department. I have to buy. Last AFCON, I have to, dama am pour jënda pour force all my subordinates in my department. Because understand naa seen situation. So moo tax ma leen ne ni li ñu soxla mooy should be more than spectators. Gambians fo ñu transform seen boppa to fans. Tey suñ li clubs yi play, demal nga def first finding, ñaata nit ñoo dee jóg dem joxe foofu dalasi. So that moom lu ñu recommend noonu should definitely come from them, because ñun lu ñu war a def mooy pour entice league bi mooy ñu ngi work on having sponsors. Last time am nañ Baluwo, you understand? Jógee nañ foofu, ñu ngi work on jox nañ that free access to all the media houses here to what? To air the matches. I'm not sure I've ever charged, we have ever, musuñoo charge anybody to pay. Waaye what that are factors that as an entity is controllable. Factors that are uncontrollable is in the hands of people. Ñu ñoo joxoñ ñun ni li nga war a def. Yow tey soo amee doom, loo ko mën a def? Yar ko, jox ko good attitude. Waaye su demee këri jàmbur, nekkaatut sa ron. So man tamit maa ngi appeal si ñoom ñu bokk a GFF. GFF ñu ngi ko defee fële, ñoom as fans ñu dool di mobilize ante suy den seetaani match na waa friends am ni booy nañ den seetaani match.
On it. Waaye dafa nekk ni comme saa yu bu Gambia di play, daf dee génne xaalis, man la ko dee jox, ku critique win mu jox la léegi léegi mu spend 5,000 on fans. You know, Pour gars yi gën a, yeah.
Non, non, waxuma loolu. Waxuma la national team bi.
Yeah.
I'm talking about the
Yeah, xëy na dina ñëw si league bi, dinañ ko push tam mu ñëw si league bi.
Maa laa wax jërëjëf. And appreciate naa ko.
Yeah.
And I wish ñu am multiple people.
Yeah, he always spend money when Gambia playing.
Like example, lu ma xam loolu laa fi wax.
Yeah.
Ma ne, even this national team players, you pay them this money, lan lañ ko dee, dañ ko dee delloo jëndi.
Yeah, yeah, yeah.
Waaye Maha, yow tamit ñu laa jaajëf.
Dinañ ko indi si.
Ma ne ni opinion bi is good. Daf ñoo dimbali. Because sometimes soo ñu waxee opinion, ñun tamit suñ clarify, ñu xam ne ñu ngi toog. The response is not for Maha.
Yeah, yeah, I know.
It's for the followers.
Yeah.
Xam nga Maha lu mu wax si gis-gisam.
Yeah.
Ñun Exactly.
ne dañ war a attract league bi.
And tamit club si tamit, ñoom tamit war nañu góorgóorlu comme Maha lu mu ko waxee.
With sponsors.
Ne gars yi am sponsors.
Absolutely.
Am fans.
Without sponsor doo dem.
Gis nga Mbay, kama la Gambian football fa tollu période boo xam ne, waxuma la third division de, waaye second division, ku parewut, ku parewut, i da nga bàyyi sa team bi relegate, o nga jël nga jaay ko.
Non, non.
Dama exemple léegi, right now, gars yi ñu ngi toog. Third division sax mu ngi ñëw and it's going to be very critical.
Jamono boobu naa ne the seven regions in the Gambia, ku nekk yaa ngi play sa own.
No, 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 foofu, no, foofu sori na sax. Just recently rek, you know, I have a team. Ñu def ma di president.
Congratulations.
You know, every match, you know, dama am pour compter kar joxe, player bu score, I have to give money. Ma toog ma ne, waaw, boy, lii saf na de. So
léegi génne ko sa salary.
No, football is expensive.
No, it's expensive.
Absolutely, absolutely.
To be honest, lii dañoo encourage. Yeah. Ñu Gambian lañ, Yàlla daf ñu wërsëgal rek nekk si office bi, ñu jiite affaire yi. Waaye does not mean ni tamit ñu ñoo xam lépp. Man suma doors are always open. Ku am idea, foog ne ni, ok, pour transform the financial management, nii la war, bii dina baax, let them come forward. Let me just come back. Like example, gis nga sometimes daf lay difficult su ñoo try pour enhance lu ñoo liggéey, pour jën koo yokka, daf lay challenging. Last AFCON, soo bàyyoon xel, there were a lot of noise for one month. Ñu ne release leen, naka qualify bonus yi players yi, nga jox ko players yi. But xam nga lan moo nekkoon di tosul? Dama insist ni I made a proposition to suma superiors. Won leen ne it's high time national team players yi ñu jox ñu bank account, ñu leen di fay seen campaign straight. Waaw, su amee match bonus tam ñu fay straight than giving a cash, because cash bi tamit dafa risk, because man since bu ñu ñëwee office, ñun bu ñu ñëwee office ba léegi, the first mandate bu ñu gaay jox mooy ñu ensure ñu xam 0% on cash disbursement. Mbay, it was difficult. One month, su ma la waxee, it was less than 10 players ñu provide seen bank account and official boo xam ne dañ ko transfer straight. So these are sometimes suñ téyee lenge yi, suñ téyee screw bi tight something, nekku ni dem bañ a fay or not. Because sometimes sax nga dundi, waaw, exactly, exactly, exactly.
Things.
Tey, yeah, tey club si na nga club bu toog mu ne la awma suma transport refund o awma suma preparative cost, ñu génne la période bu ñu la fay, nga dem check ko sa banque bi. You understand? Su fekkoon am nañ error on your bank name ak loo ñu jox, su demee, it will come back. There is a team bu ma la wax ne they play nañ ba relegate, musuñoo receive dalasi from the GFF. You know why? Waa ji mu ne du ubbi account. Ma ne ko, well, I'm sorry. Waaw, mu ne cash, ma ne ko no. Ma ne gis nga, no, no, it doesn't mean to say the team. Dama la jox example. You understand ma ne? Gis nga loolu, gis nga departments yi in GFF, moo tax ñun fu mu nekk nii ñu ngi enhance the capacity suñu staff si. GFF account si tey, suñ account si laa wax ni, suñ package bi is online. Online la dee run. Mun naa toog kër di gis suma sobu ne lu moo def. Kéemo bu nekk director mun naa gis man tamit lan lay def and any other person in the finance department. Waaye nga suñ ko waxut doo ko xam. Moo tax GFF laay la ku dem ñu ne la check, ñu ne la no. Even sooy travel, muy executive, muy any other person, sooy travel, direct to your bank account. Because xam nga la, dama bëgg at the end of the day, su ma fa jógee sax, damaa tëdda nelaw xendor. So maa ngi jaajëfal ñëpp, ñu wax rek ne mbooloo nekk benn, jokkalante, mun a raise xaalis pour this window buy ñëw October. It's unfortunate. Xam nga loolu naka lañ ko mën a def magic. Ba pare, remember tamit du October rek, December si boppam. Prepare pre AFCON campaign bi, before lifin bi si boppam. So moo tax man dama day wax ni we only have 2 months. We only have Morocco. And lu gën a serious, lu gën a interesting mooy léegi dafa dem concurrently. Yaa ngi play qualifier si FIFA World Cup, CAF. So léegi ndax, you know, these are things yoo xam ne ñun fu mu nekk nii, na ku ko nekk ñëw ak sa xalaat ko. Man maa ngi ñaan any Gambian bu am even 10 dalasis, ngir Yàlla ne bi demal Vista Bank, su leen waxee ni GFF bank account, dañ la ko woon nga deposit ko foofu. Bu ma ko jox man, def ko foofu. Nañ ko starté from suñu boppa rek. Ku am 10 dalasi, ku am 5 dalasi, ku am 100 dalasis, ngir Yàlla pour AFCON, demal foofu. Soo demee foofu, last AFCON account bi mu ngi fa. It's a savings account. Suñ demee Vista Bank, ñu ne leen GFF AFCON 2023 account baa ngi fa. Ku am xaalis rek, ngir Yàlla yonent bi, defal ñu ko foofu, and we will acknowledge. And ñun suñoo binda suñu report, we will write, because banque bi dina binda kan moo ko fa deposit. Waaw, so waa na, jërëjëf.
Tàggoo.
Waaw, tey it's very interesting. Moo tax ma bàyyi ko show bi, because léegi clear na everything down, because Ousmane wax na ko fii, kon nekk na koo xam ne is open. Moom boo la émission bi jëfee sax. Li nga nekk stranger su capala mu xam ne sax. Da nga fa ne daf la ñaaga xam moo doon 5 years. Ok. Waaw, fa friend yow open with his heart. Du jaay ne mukk financial guy jëf du laajte lu fi. So his door are always, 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 always open. So ñëw na mu clarify everything that people understand how GFF spend. Xam nga, because of Gambia is the only, comme ni ma ko defee, Gambia is the only national team boo xam ne GFF dañ dee spend, na FIFA money dañ dee spend si national team. Te which is from both. Understand na ne comme ni ko waxee, government bi amul yëpp. Ok. So moo tax léegi GFF day tax yeneen lifin comme gars yi def ko, ñoom ñu mën a aat. Xoolal bi 21 million la gars yi indi. Gars yi spend ñaata 11, GFF put for 10 million. Ok. So you see, people have to understand, but ñëw na mu clear Bu nga dem su ko rek sister radio station bi, gars yi invite ko pour Gambie yëpp dégg, although TV bi nationwide la.
everything. Ok.
Ok. Waaw, satellite la, mu ngi but it's very clear.
No, yeah,
Wax na ko si Monday bi si English, wax na ko tey si Olof. So clear, xam na tamit ñun tamit time ko si rajo tamit dinañ ko am tamit si soose.
Inshallah.
Mu gën a clear yëpp. La gars yi di wax ne GFF kenn ko doon dafa ko doon dafa. Xam nga ne dafa ko respect. Because maa ngi calculé bi 770, 600, 600 euro. So boo dee times by 70, loolu 42,000 la. Ok. Just benn day pour pass. So football dafa seer de. Ok. So thank you so much, Ismaila. Your doors are always open here, Star TV.
All right.
Keep on.
Thank you very much. Li lañ amoon fii si Star TV Sport Bantaba, amoon kii di ama Mr Ismaila, nekk finance manager foofu sa Gambia Football Federation. Benn tey rek programme bi mu ngi ko seetaan on YouTube, dinañ ko upload on Star TV YouTube bi, dina fa nekkaat. Benn tey di nga mën a seetaan lii di programme bi on, mu ngi woon tamit live on the radio, ñu ngi ko link tamit on radio. Thank you very much, Mr Ismaila, si ñëw bu nga xam ne ñëw rek, and thank you very much for following Star TV, all of you nga xam ne ñoo doon seetaan lii di programme bi via on satellite and also on Facebook. Thank you very much. Dina ñëwaat next week, insha Allah. Boobu dinañ focus much on the road to Cameroon, fii si Star TV Sport Bantaba. Jërë ngeen jëf, thank you very much. Sorry, Africos.